Nii naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex moo xale li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne lu màggal lu ne gaaw a daanu. Bañ a dëgër léeg-léeg gone itam nekk gone gu ndaw laa la wax te du am dëgëraay. Tëtëtët moo li nga xamante ni moo di bâtiment bi ban kaa la ci ndax daa màggetam defar ba baaxutam daa dëgërutam nan ko defaree la. Yëgle kaay gi ne lu ci am ba des daal bâtiment bu mu baax na ma ni màbb na daanu na. Demanda yëgle kaay ni ma wippilu moom kay ab R+3 ci jëmi boppam moo ni nañax laa la wax daanu ni jilib ci suuf ca fa nga xam ni moo di ca xaar yàlla. L'Observateur yëgle kaay ni ma moom kay bâtiment bu daanu bi metti na ba àgg ci loolu ndax juróomi nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Da ngay seet lii, am na ca benn bébé boo xamante ni nag 9 weer la am ak yaayam, ñoom de moom génn nañ ca, mucc nañ ca ginnaaw 6 heures de temps bi mbir mi daanoo. Source a yëgle kaay jox kàddu gi nga xamante ni moo di Lamine mi nga xamante ni ca quartier ba la dëkk de, moom de ma nga naan actuellement ci jamono ji ñuy waxe yow ñàkk nañ juróom benn nit yoo xamante ni day kenn ka ci jëmi boppam laa wax jigéen la te ñun des ko xamut sax. Ma ngay wax bay wax tur yi nga xamante ne ñoom la jot a xam ci ñi nga xamante ne ñoo faatu ci bâtiment bi daanu ni na sax laa la wax. Ay ñun fu nu jëm ci lii? Te Nafissatou Badiane ab congolaise, Ahmed Aliou ak Raphaël ñoom ñëpp a faatu. Wo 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 globalement fi toll ni amagum nañ 12 blessés ba tey ka dëkk ca koñ baay wax nay leer. 11 yóbbu nañ leen ci strict sanitaire bu Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Te mbir mu yéeme te doy waar, juróomi nit faatu nii doy na waar. Meneenu mbir mu doy waar xew ci réew askanu sunu gaal ginnaaw mi la mbir mi mbir kay mbir du ko gën a doy waar. Libération yëgle kaay ni ma kaay ma wax la mbir mu yéeme kay. Waa ji ci jëmi boppam xel ma nag neexul nanu ko xamee noonu, moom ci jëmi boppam daa tëju ak ay doomam lànk ni du wubbi porte ba de déedéet. Yëgle kaay gi ne ñu mujj woo nag ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi. Waaw, ñoom ci jëmi boppam ñoo ñëw de forcé buntu ba dal di koo dajj. Ndekete yoo waaj ci jëmi boppam commencé woon naa tee doom ji nga xamante ni mooy ki gën a ndaw am 3 at laa wax, commencé koo rindi. Ay waay musiba mbaabu kumba maa la ko mbii mi lii ci réew mi la xewe de. Waa coowul rind moom kañ lañ koy dakkal ci réew mi? Kii def fa xaw tuuti laa wax mu daal di rindi doomam ji ndax fi jamono ji nga xamante ni gars yi dajji nañ bunt bi ci jëmi boppam fekk nan ko laa wax mu jël paaka bi di dawal ci putug doomam ji. Ay nag paaka yi fu nu koy jëlee moo ndax nit ñi dañ koy jënd ci tabaski gi nga xamante ni waaw ku ne day yor paaka di jaay di wër laa wax ku ne façon paaka bu ne bu gën a ñëw sa morom nga ni bii naan ta paaka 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 moo ndax bu tabaski jàllee du dugg ci kër yi ramas paaka yi. Xel mu jeexa ngay am nag solution dong leen bëgg di moo tax lu ne nu wax ko waaye nag bu jaree wër dugg ci kër yi di ramas paaka yi des ko war a def ndax rind maa ngi gën a bari ci réew askan sunu gaal gi. Sunu jongante ba Côte d'Ivoire ba mu jàllee ca ëllëg sa démb, waaw ay rumeur doon nañ jóg de ba waa Côte d'Ivoire ci jëmi boppam commencé woon a gis seen bopp waaye wax ja dara da caa amul. Étudiant ya waaw ya fekk baax ca Côte d'Ivoire tey jàngi fii ci réew mi askanu sunu gaal ñoo génnal seen bopp weddi de ñoo ne amul waay waay bu nu wax lii waaye agressé wuñ fi benn supporter bu dëkk Côte d'Ivoire. Sénégalais yi ci jëmi boppam dooruñu kenn koo xamante ni Côte d'Ivoire la dëkk. Kon nag yéen sénégalais ya ca Côte d'Ivoire na seen xel dal te waa Côte d'Ivoire itam nan ko xamee noonu. Sénégalais ya fa nekk di fa dund danoo bari ne suuf laa wax laalu nu fi kenn laa wax amul benn Ivoirien buñ fi duma déedéet. Bu duma dee am tey am dong nag kan war a duma wulli ko ba mu ni wëlee njaay du kenn ku dul arbitre bi nga xamante ni moo doon arbitré. Yëgle kaay gi ne Sénégal Côte d'Ivoire, les lions victimes d'un arbitre trop puissant. Waay waay arbitre boo xamante ni kenn xamul lu muy niru. Krépin Diatta mer ba futt laa wax naa waaw ñii nan lañ mën a amee penalty nu naa penalty la ak du penalty Mendy gaañ naam gaañul arbitre bi ni na dem waar xooli ñun ñoo am penalty ñu gaañ Ismaïla Sarr lu leer nañ laa lay tegal nii. Arbitre bi lànk kandaar ci ni du xooli waa lii nag lan la ñoom ci jéen jëmi bopp ñoonu bëgg a génn ci compétition bi te dëgg dëgg lii metti na ku ne xam na ne askanu sunu gaal ay suwëram football ba nu yor xam-xam ba nu yor duñ moroomu Côte d'Ivoire ay waay dëndul seen moroom sax. Waa lii sax kañ lay jeex ci réew askanu sunu gaal? Wàllum mbuxum corruption Sénégal de fi toll nii tembe mi ngi toll ci 43 sur 100 maanaam téeméeri dëkk yoo jël laa wax Sénégal moo jël 43e ci wàllum mbuxum corruption wàllum ger ñenn ñi naa ko pot de vin am jox naa la lii ci xaalis defal ma li ma bëgg ba nëga ni mi ngi ci réew mi askanu sunu gaal jógoogu fi. Fi ne nii nag li ne suñu kanam di campagne l'Observateur yëgle kaay dikkal ñu ci li nga xamante ni moo dëxëñu ci campagne la ñu yittewoo yëpp laa wax poster yi flyers yi tiset yi mbépp yaak soufflé ya tàcc yo ne tulleeg maa la riir mbu ne màccum gerte luye gi nga xamante ni moom la ñuy luye oto yi fi ne nii nag ma ngay yéeg xaalis ba. Waaw Le Soleil yëgle kaay ni ma enquête parlementaire ña nga xamante ne ñoom ñoo war a laale ci mbir mi soxlañ lañ leen tey jii ca pencum ndawi réew ma ci jamono ji nga xamante ni Pastef fa ngay tàllal loxo Bougane Gueye Dany. Tribune yëgle kaay ne ma Bougane day ne dina def aw tànn téefam niki samedi gi nu jëm dinañu xam ana fan la jëm kan lay àndal ak kan lay jàppale. Wàllum installation commission d'enquête parlementaire Amadou Ba ci jëmmi boppam du mooy na déggoo bi nekk ci diggante PDS ak Benno Bokk Yaakaar.
Rose Wardini jigéen jax yëglekaay gi ne Walf Fadjri quotidien yi wax de moom noppi na ngir teg nag li nga xamante ni moo di programme am ngir élection yi nu jëm moom Rose Wardini. Toujours ay yëglekaay ne ma bisub enquête parlementaire bi lee tey jii moom bisub dëgg la ca pencum ndawi réew mi. Na lépp leer ren naññi rek ni aw bëccëg sëy laatit bu baaxee rek bësal ma clavier ñu dem ma suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caageen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi, fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, fekk nañ leen fa ni leen jàpp loxo, kontaane leen bu baax a baax. Geneen rendiwaat jéemoon naa amaat bi yoon kenn am Samba Sugur Gay jógewul fële bëgg koo amal déedéet, am ab Balla Puy de jógewul fële bëgg koo amal déedéet. Nit ku tee doomam, ay ñaari doomam, tëj leen ci ab néeg pour rindi leen, pour faat leen. Waaye yéen nag, ñun nag ci ban Sénégal lan ne nag? Waaye léegi lii nag moom léegi après loo ciy wax? Da ngay fekk nit ki mu yore doomam nga naan ko doo yor doom yi, da ngay fekk nit mu yore doomam nga naan ko diidiit, ah jox lu say doom, jël doomam dugal cim néeg nar a rindi. Waaye yéen nag, waa léegi kon sécurité bi moom nu ñuy def ba ñooñu moom ko doom yooyu nu ñuy def ba am sécurité? Leen rek donc képp la. Bu fekkente ni waa kër gi dañoo xam ne waa ji wérul, waruñu koo bàyyi muy tëdd ak xale yi. Waaw, ku wérul wéroo, lay war ci yow mooy faj. Waaye Sénégal problème bi mooy dañ naan kii de, ah ñii de ay doomam lan, ah ñii moom du leen def dara, ñii moom ah déedéet, ah yaakaaruma ko de, déedéet, parce que wérul, wérul quoi, wérul. Te ku wérul rek wéroo. Am na ci yoo xamante ni waruñu la cee bàyyi. Surveillance bi dafa war a mat. Waaw, te it mbokk yi nan faj, c'est ça. Mais wéroo ba pare ñu bàyyi la noonu, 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 ba kañ? Ba kañ? Mais ba kañ? Loolu mënul ne. Ah bari na ñoo xamante ni tey jii ay wéradi lañu, ñu wéradi nu bàyyi leen ci kër yi mbaa nu bàyyi leen ci mbedd yi ba nu àgg ci étape boo xamante ni pour nga faj leen c'est tout un problème. Mais pour quelle raison? Pour quelle raison? Ndax lan? Donc on se dit la vérité les gars, ñu waxante dëgg. Ah ku ci yor ku wérul sa kër, jéem ci li nga ci man yépp rek waay. Waaw, bul bàyyi noonu rek. Waaw, bul niin kii rek noonu, surtout bu la dabee sax. Waaw, xam nga ni kii tey jii lii mu def doomam, xanaa nag doom ji nga jural sa bopp xanaa doo ko tiim di rindi. Waaw, lii nag ba kañ nag? Ah waaye tey moom lii moom doy na waar daal. Xaaral ma tudd ñu commentaire te dem ba suba ak jàmm ak salaam. Defet bee jàpp gaañi ba nëgëni nag, defet bi nu am moo jàpp gaañi ba nëgëni. Ah yow kay, defet bee leen jàpp ba nëgëni rek, ba nëgëni, ba nëni, maanaam ba nëni, ba nëni rek, defet bee leen jàpp. Waaw, ayca ñu nii bu baax a baax sama xarit bi di ko jaajëfal, moom mi ngi félicité Aliou Cissé. Waaw, ma ngay félicité joueurs yi laa wax. Waaw, Fatoumata Bintu Diallo maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Kéba Dia, Omar Diallo, di bëggee Abdou Kane, di bëggee bu baax a baax Binta Sarr, di bëggee bu baax a baax Mia Diouf, di bëggee Medoune, di bëggee Maodo Kane, di bëggee Serigne Modou Guèye, di bëggee Issa Dangoura, Papa Diop, di nuyu bu baax a baax Séni Sané, di bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax kii waay nu mu tuddati, ma bigee Guèye, ndeysaan dammel sama waa ji, di courage, dina baax incha allah. Loolu da la wax ay fay, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Ngañ Jaxumpa maa ngi koy nuyu, Pulo Cheikh Wade itam maa ngi koy biggee, Cheikh Oumar Diop itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Baye Modou Yadd, Lamine Ndiaye, di biggee Sam Seck, di biggee Lahat Diop, di jaale tamit sama benn xarit boo xamante ni dafa ñàkk magam di Aboubacar Anne, di suñu collègue de travail, di liggéey fii ci Thiès Info. Moom Aboubacar Anne dafa ñàkk magam, ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax a baax, di ñaan rek Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi dara teewul xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Aboubacar Anne moom ku baax la, fii la nekk di liggéey fii ci ñun, donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko nuyu, di ko masawu, di ñaan rek Yàlla defal ko xolub muñ, xare magam jooju ci àjjana yi gën a kawe ci barki Xaadimal Mustafa. Kon mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.